Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi seetaan Dakar Actu TV. Ñu ngi fii ànd ak yéen nag ci màggal gi. Munoo wax màggal ba mu jeex te boole woo ci njabootu Baye Fall, tax tey ñu nekk fii ci kër Soxna Jabb Fall, di doom ci ki nga xam ne mooy Serigne Assane Fall. Ki koy waxal nag di sëñ Moustapha, ñu bàyyi jox ko kàddu gi rek, am waxtaan boo xam ne sequ nañ ko ak moom.
Soppe Serigne Touba yi nga xam ne dañoo sopp Serigne Touba, ñëw ànd ak moom ci lii ñu koy defal. Maa ngi nuyu ñëpp ci kaddu Soxna Astou Fall, ci kaddu Soxna Jabbu Fall bintu Serif Hassan Fall rakkam. Soxna Astou joxaan ma kaddu gi ne mën naa ko jàllale. Maa ngi leen di nuyu. Soxna si nee na mi ngi jiital am nuyoom ak siyaareem ci saahibul fadila, xalifatul am di tarixatil muridiya, Cheikh Sidel Muxtaar mi fi nekkal Serigne Touba. Di sant jëwrinam yi mu àndal, di sant Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi tooge jataay suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant buntam ci Cheikh Ibrahima Fall muy xalifab Serif Assane Fall, di Serigne Amdi Xaddi Fall, di ko ñaanal itam ak yàgg fi ak wér. Di nuyu bokk taalibe bi yëpp, di siyaare ñëpp, tey sant Yàlla bu baax a baax a baax ci boole gi nga xam ne boole nañu ko ak Serigne Touba ba ñu mën a tàbbi ci mbiram. Tam doon loo xam ne kenn mënu koo fexe, kenn mënu koo lijjanti, moom lay soob mu boole da ci boppam. Kon mi ngi sant Yàlla bu baax ci loolu yi. Màggal gii nag nga xam ne day bisub Serigne Touba boo xam ne Serigne Touba moo ko wooteel boppam ci njaarim, santaane ko ne at la ko jiitu woon lépp ba mu signé contrat bi ak boroomam, at mu ñëw dañuy ful natt ya ko weesu woon lu ñu toll dolleeti ko ca yan ko ba mu yegg ca bis boobee ak fan yooyu di ko waajal. Suñ borom dikkal ko, xamal ko ni ko fi mu ne nii fay yoo ci des, natt yépp jeex na. Kon lam doon liggéeyal Yàlla keroog la mat, li ci des ak pay la. Mu koy sant Yàlla nag, digal ñoñam ne waxuma yéen, waxuma ne moo gën ci yéen, waxuma ne moo gën ci yéen tabaski, waaye yéen moo gën tabaski, waaye yéen sama ñoñ de moo gën ci yéen tabaski. Mag ñi di ko màggal ba Cheikh Mamadou Fadal toog woote ko fii, ñëpp wuy si ko, muy dox ba yëgsi fi mu yëgsi. Fa tabaarakallaahu, ñu santaat Yàlla bu baax ci tawfeex gi ñu tawfeexale ñu dajeeg juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba ci màggal gi, mu taxawu jumaa ji sof ci juróom-ñaari sooroon. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax ci loolu yi. Serigne Touba nag mbiram kenn daf ko dul mën a bokk ak moom, ndam ba mu jógee di liggéey kenn dafa àndutoon ak moom. Doo dégg mukk ci taarix ñu ne diw sonnoon na ngir sëñ bi bañ a am coono. Ñaar fi nekkoon, ñett ñu doon sot ak ñi seetaan ak ñu ko songoon muy tubaab bi. Kon nag bu demee ba tey jii mu am li mu am te kenn fekku ko ci lenn, muy dëkkam bii di jumaam ji ak bisam bi, taalibeem yi ak dongaam bi ak xasidaam yi, amul lenn loo xam ne danga ko gis geesu gisu ni mel. Wéetal na Yàlla ci lépp, waaye Yàlla wéetal na ko ci lépp. Diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, diggante boo xam ne Bir na ñëpp, bir na ñëpp. Yàlla boromam mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Ndax Sëñ Tuubaa da ne Yàlla tegtal na ma Yàlla, dellooti ne Yàlla tegtal na ma Muhammadu. Kon nag Sëriñ Tuubaa Seex Ibra waxee ne Yàlla mi ko moom moo ko ne moo ko tegtal Sëriñ Tuubaa. Nee na woon doom li ma indi ci jamono ñaar rekk la, wane Sëñ Bamba ba ko ñëpp umpulee ak taxaw Seex Moustapha Mbàkke ba mu jafee, samp ko ginnaaw Sëñ Tuubaa. Ci ak wegoom akuk sàmmoom ak ci pëstéefam ba ñëpp jubbantiwaat ñëpp teg leen ci ginnaaw Seex Moustapha Mbàkke, samp Seex Modou Moustapha Fall jàmbaar ja di doomam ji di taawam bu ma sëkk ab taaw, toftal ko ci ginnaaw Seex Moustapha Mbàkke. Yoon wi di dox ca na ko Sëñ Tuubaa bëggee. Xanaa kon moom mooy yoonu murit. Waaw soxna si.
Baay Faal dëgg naka la war a mel?
Baay Faal dëgg mooy imaan, ngëm, ngëm bu dëgër goo xam ne day ànd ak pas-pas bu sell, nangu di jëf. Duñu am dara itam loo xam ne dañ koy sikki sàkka wala ñu koy xeer yaat ci seen digg sëriñ. Gëm ak dëggal ak jëf ak wóolu, gëm ak dëggal ak jëf ak wóolu, ak set ak sell, sellu xol ak sellu yaram bu wér a wér. Loolu day ak i teggin ak personnalité, képp kuñ jaxasoo ci kuñ gis ci àddina mën nañoo jaxasoo ak yow. Buur yi ñu gën a fonk ci seeni pale ak ñi ñu gën a woyefal ci nit ñi ñuy rombante ci mbedd ñoom ci mbedd mi Baay Faal xàmmeewu leen, ñëpp la jox ab cër, ñëpp lay wormaal itam ngir jëmmi Yàlla ci leen sàkk. Nangoo dimbali ñëpp, nangoo gàddu lori nit ñi ak seeni coono. Fuñ nekk itam la fay coono ba ñoo koy féetewoo, bàyyee nit ña sag ba.
Sam Fall yi ngeen di def moom it loolu lan moo ko waral? Ngeen di sàbbaal di tudd Yàlla di ko sant.
Loolu Yàlla moo ko digle. Yàlla def ne tudd Yàlla moo gën a màgg ci lépp luy génne ci aw làmmiñ, muy sikrullaahi. Cheikh Ibrahima moom la defoon wéttalam diirub li muy nekk ci àll bi. Sëñ Amsatu Jaxate wax na ne jamono nekkoon na ci Tuubaa goo xam ne nee na ñett rekk la doon dégg, muy sémmiñu Cheikh Ibra Fall wi ak turu yàllaam wi ak xalima ak Sëriñ Tuubaa gi ni muy dawee ci yëngu bi muy yëngu ci kayit bi muy bind. Nee na ñett jëngu yi rek nee na la doon dégg ci Tuubaa. Kon nag fa tabaarakallaahu.
Soxna Jabba Fall moom mooy kan?
Soxna Jabbu Fall doomi Seex Sërif Asan Fall naaru kaw saram mii nga ma doon laaj sànq moom la, di doomam di mbokkam. Way juróom soxna bu sa sill, Seex Maxtaar Sill jul ko ca jëllër ba sill, mu bokk ak soxna Asu Sill mii ma la waxoon ni la moo meññ Seex Sërif lépp, ñu bokk lépp, mu yor ko, mu liggéeyal fa Yàlla, Yàlla nag liggéey bu wér bu set wecc ba Yàlla fayee ko ñaari jàmbar yi mu ko fayee, muy soxna Asu mi ak soxna Jab mee di rakkam nga may laaj. Te Seex Ibra mbiram dafa collecté.
Seen bàjjan, seen maam soxna Astou Sylla, ñaari góor la fa am, Cheikh Moustapha jàmbaar ji ak Sërif Mbërma. Kon xam naa xanaa jigéen ñëwagul. Sëñ Assane delluwaat jël doomi nijaayam am ci ñaari jigéen ñi. Xanaa kon correcteur na waaw.
Waaw waaw ya Rasulullah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw.